Communication ñaari mbir la, dénotation ak connotation. Donc dénotation bi, connotation bi, li si li mu lay renvoyer rek, def naa ni leer na, parce que wax joo xam ne la, def naa ni c'est une communication directe boo xam ne amul benn jiixi jaaxa. Mais si wàllu woowu dina jafe loolu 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 pour ñu ne la képp ki nga xam ne dafay ñëw dugg si màggal gi, foofu mu wane li nga xam ne moo di carte vaccination. Defe naa ni loolu ja même bu ñu ko doon forcer sax, gëwuma ni mu mën a nekk, parce que biir Touba si wàllu boppam vaccin baa nga fa, am na ñu fa dëkk te nanguwuñu vacciné. Biir Ndakaaru gii am na ñu fi nekk te nanguwuñu vacciné wu, Jurbel, Saint-Louis ak feneen ak feneen. Donc alaa kulli àll, def naa ni paas boobu balaa moo am solo dëgg mooy ngay dugg si territoire jàmbur, maanaam jóge Sénégal war a dem beneen dëkk. Alaa kulli àll daa wane li nga xam ne moo di carnet de vaccination, parce que itam ñoom ñoo samp seen li nga xam ne moo di seen loi. Waaye seen wax na ko, parce que liberté individuelle et collective fa am. Def naa ni nit waru ñu ko forcer ne ko da ngay naan garab bi par force, da ngay jël lii par force. Moom mooy xool ndaxam du koy jël wala du ko jël. Mais li mën a am moo di jamono ji tembe jàpp nañu ne vaccin bi mooy en tout cas ce que l'on pourrait considérer comme une alternative par rapport ak li nga xam ne moo di remède yu ñu doon joxe. Vaccin bi xëy na mooy alternative, la seule alternative qui vaille pour le moment, c'est le vaccin. Et donc war nañoo def campagne pour que nit ki xam ne effectivement vaccin bi war na mën a am njariñ, donte le dañu ne du la tere am li nga xam ne moo di corona bi, waaye mën na la éviter li nga xam ne moo di cas grave. Waaye teewul mun nga am cas sévère, comme mun nga am voilà Covid tout court. Waaw, donc l'un dans l'autre bu si mën a am rek moo di sensibilisation par rapport ak ndaw ñi, parce que gis nga ni docteur boo xam ne dafa bind ab bataaxal wax ni moom recevoir na benn xale bu am 17 at goo xam ne dafa muñu dugg si benn cas bu doy waar, def nañ ko oxygène, mar de musiba, bu ñu xëyee si suba si la faatu, te 17 ans dong la amoon. Donc ñuy wane ni rek que ni lay laal mag di ko sonal, bay laal ndaw di ko sonal, kon mbir moomu mbir bu doy waar la. Mais li si mën a am moo di fort heureusement nous sommes dans un pays où bu fekkee ni politique bi moom mi ngi lajj, defe naa ni lii nga xam ne moo di pouvoir spirituel bi, fi mu taxaw la mës a taxaw te musul wàcc yoonam, fi mu taxaw la mës a taxaw te dafay gën di mën a taxaw fi mu mën a taxawee. Moo tax Seydou damay d'accord, parce que man defe naa ni sur ce plateau là daaw la plaidé woon pour une institutionnalisation des familles, des confréries religieuses. Fii laa ko waxee woon ci plateau bi, parce que itam ki wax ni moom gëmul pouvoir religieux dafa xamul taarixu dëkkam. Def naa ni buñ la dénkee lenge nga yor ko di signer ay kayit di wut mbooloo, def naa ni baax na nga xam lan moo xew sa dëkk, parce que le centralisme religieux moo jiitu fopp nguuru Sénégal. Mais nguuru Sénégal 1960 la juddu, mais ba ñuy consulter les grands dignitaires religieux de ce pays là, ba les grands dignitaires religieux di jël seen ngànnaay di dem xeex ngir am indépendance su dëkk bi, mais où étaient justement ces politiciens là? Donc existé gu ñu woon sax. Donc boo jëlee El Hadj Malick, jël Cheikh Ahmadou Bamba, jël Cheikh Mor Foutiyou Tall, jël Maba Diakhou Ba, jël Samba Lawbe, jël keneen ak keneen, defe naa ne ñooñu moo tax tey jii nii mu am loo xam ne am nañ ko suñu réew te muy ndëgër laay. Te ndëgër laay googu nag ñun war ñu ko mën a caaxaanee, parce que li mën a am ba mën a am, politicien bi ak koo munti doon, président ak loo am doole doole, tu es ceci, tu es cela, gis nga day toll moment boo xam ne da ngay soxla dem gis ka nekk Touba.
Et d'ailleurs, ça a été démontré plusieurs
ka nekk Medina Baye, ka nekk Yoff Layène, ka nekk feneen. Donc ñooñu mënoo leen jël nga maam jël leen tegee leen de côté. Waaye xeex mbas moom, defe naa ni kilifa diine yi Sénégal wane nañ si pas-pas gu mat sëkk, wane nañ si niveau de comportement patriotique et citoyen si li nga xam ne mooy li ñu ñoom lu leen Yàlla dénk mooy ñaan. Defe naa ni joxe nañu ñaan bu nekk Seydou Bamba fii, joxe nañu dog bu nekk ngir lan fàttali nit ñi dañoo war a dellu suñu borom, parce que virus bi ni ñu koy waxetee.
Mindeef.
Mindeef la goo xam ne Yàllaa ko yónni. Donc boo ko interpréter sur ce plan là, au-delà du caractère médical, dafa am loo xam ne alaa kulli àll ñun ko gëm. C'est vrai, jamono ji daaw ak ren aji màq amut, te màq fa la kaaba gi nekk, te ñun ñëpp kaaba gi mooy suñu référence, fa ñuy jublu. Medinatul Munawwar fa la ñëpp bëgg dem, parce que fa la yonent bi alayhi salaatu wasalaam tëdd. Donc ak saxaaba yi fa nekk ak màq ak feneen ak feneen. Te pourtant Arabie saoudite gis nga ko dafa mujj tëj lépp, kenn duggul foofu dem def li nga xam ne moo di aji màq. Donc damay jàpp ni rek loolu Dafa nekk benn référentiel bu am solo par rapport ak ñun li nga xam ne war nañ ko doxee, war nañ ko doxee. Waaye nag ñun, xam nga, Sénégal lu ñu mënti mun, ñun diine lajjul Sénégal. Lu ñu wax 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 diine jëlul ndaare Sénégal. Lu ñuy wax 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 ni diine, ñun Sénégal am na ñoo xam ne nuñ koy pratiquer depuis bi mu fa sosoo ba tey, ba tey jii ñu nekk une référence mondiale, je dis bien, sur le pratique, sur les différentes formes de pratique bi nga xam ne moo soxal suñu diine. Mais moo xam màggal la, moo xam beneen gàmmu la, moo xam beneen ndaje boo xam ne wàllu diine la. Defe naa ni daaw gis nga ko Kaolack, dañoo taper du poing sur la table, wax li ñuy wax, te pourtant organiser nañu. Mais dañuy woon ñaan rek, ñu ngi ci juillet, laata mois bii di ñëw, vraiment troisième variant bi ñu troisième vague bi ñu daan ko ba nga xam ne dootul am ci, parce que par parlo bi def naa ni daf ko fee jarul sax ndax lii wala lee wala laa. Mais li mën a am moo di toujours continuer sensibilisation bi, toujours continuer communication bi, ba nga xam ne ku si nekk dina def prise de conscience individuelle, parce que en réalité ce n'est pas le collectif pour le moment, mais nit ki si wàllu boppam mooy à un niveau individuel mooy dem vers li nga xam ne la formation du collectif, te collectif bi fu ñu daje te ñoom ñëpp am la même prise de conscience, defe naa ni y a aucun danger.
Alors il reste peut-être plus de 50 jours laata màggal gi di am. Peut-être ñu globaliser que indi ko, xoolaat ko sur le plan général, troisième vague bi, ravage yi mu nekk di def par rapport ak population bi, CTE yi, hôpitaux yi fees nañ. Loolu tamit soo koy jàngat, naka koy jàngatee ak par rapport ak mesures yi ñu jël pour xeex?
Voilà, nee na xam nga ban jàngat ngay njëkk a def. Sénégal dañoo amul plateau médical. Ça c'est.
Te Covid dafa ñëw montrer ay limites.
Ay limites yu baree bari, te pourtant limites yi yàgg nañ ko waxtaane, nit ñi yàgg nañ ko jànkonte, di ko wax ci ay télévision, di ko wax ci ay rajo, mais dañuy jàpp ne rek dañ koy wax pour ñaawal wala wax loo xam ne pour nit ñi bañ a gëm ñi nga xam ne ñoo fi nekk.
Lex Africa, rapport bu muy génne tey, defe naa ni si loolu la sukkandiku pour véritablement rappeler li ngay wax, Seydou, ni plateau.